للمصطفى نويت ما يجدد سنته الغرا وإني أحمد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki seetaankat yi, yéen ngi ànd ak Maoul Hayaat télévision. Ñu seet si tey sunu mbokkum taalibe, di sunu jëwrin, di sunu mag, di ki nga xam ne kenn du ko présenté ci daaray Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, ndax jëmm la joo xam ne képp ku ñëw ci daara ji ñu ci ëpp rek fi nga ko fekk, képp itam koo xam ne yaa ngi demit fi nga koy bàyyi, muy Cheikh Gora Gueye, dëkk ci Yaraax. Kon ñu am mbégte lool fekk ko ci bërëbu liggéeykaayam di NMA Sanders. Ginnaaw kon bi nga xamante ne nuyu nañ ko, muy Serigne Gora Gueye, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko sant itam ci nangu gi nga xam ne nangu na ko groupe Maoul Hayaat communication ñëw seq ak moom waxtaan ci émission bi nga xamante ne moom la ñuy woowee Rencontre avec Serigne Mouhamadou Lamine Gueye. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mouhamadou Lamine Baye, ñu ngi nuyu mbokku seetaankat yëpp, di nuyu mbokku jullit yi ak mbokku taalibe yëpp, di am mbégte tamit di leen dalal ci barab bi nga xamante ni fi la ñuy yëngoo. Te tamit xam naa ni bett gi ñi ñu bett moom xaw naa doy, parce que sëñ Baye waxoon na ma ko lu jiitu, waaye dama ko fàtte woon ba sànq ci bëccëg la ma koy fàttali, ba daanaka ñi mu fi jot a jël sax daanaka ñoom dañ doon wàcc di ñibbi rek, mu jëlal leen ndax waxuma ko kenn. Kon ñu ngi leen di dalal jàmm te di leen masaw tamit ci coono yi ngeen jànkuteel beeg si fii.
Jërëjëf Serigne Mouhamadou Lamine Gora Gueye, sant nañ bu baax a baax ci dalal gi ak ci yaatal gi ci bërëb bi di NMA Sanders. Bu ñu waxee nag NMA Sanders, xel yépp dafay dem ci ki nga xamante ne moom moo ko taxawal, muy le président directeur général Ahmed Amar. Yàlla sunu borom mi nga xam ne moom moo ñu fi indi ñun ñëpp te moo ñu fi jëlee, Yàlla sunu borom dogal mu jëlee ko fii. Kon nag dañu koy rendre hommage, di ko ñaanal te di ko jagleel émission bi. Serigne Mouhamadou Lamine, tey boo ñu doon wax ci jëmm jooju di ki nga xamante ne moom mooy Serigne Ahmed Amar, lan lañ mën a jàpp ci moom?
Di sëñ Baye, ci laaj bi nga ñu laaj ci jëmm ji muy Ahmed Amar, nga xam te ni bërëb bi moo ko sos. Wax dëgg Yàlla, bi ñu nekkee ak moom, diir bi ñu nekkee ak moom yëpp, xam nañ ni nit ku amul dog la ci li muy wut. Nit ki tamit ku bëgg liggéey te fonk ko lool. Diir bi mu fi nekk yëpp te muy amul wér, daanaka def chaque jour day xëy si set, day xëy si comme ni ñuy employé di xëy si, fay xëy si ba heure wàcc jot mu daal di wàcc, delluwaat ci këram. Nga xamante ni maanaam mbokkam sax moom am li ma ko daan faral di waxee sax mooy kiy liggéey, liggéeykat mooy mbokkam. Moom xam mbokk liggéey amu ci mbokk, amu ci xaaj, amu ci seen liggéey gi rek. Kon wax dëgg Yàlla, li ñuy mën a seede ci moom, wax dëgg Yàlla, ku amoon yitte la wala ci wàllu liggéey ak bëgg liggéey, te tamit amoon ab gis-gisam, visionnaire la woon tamit ci li muy def. Nga xamante ni daanaka bi muy tàmbali barab bi, ñu bëri sax, comme ni ma ko faral di waxee, nee na banque yi, banque bu mu dem sax di ko leb, dañ ko daan kéwél, waaw, sofantal, parce que gëmuñu woon ni maanaam dina mën a dem. Waaye mu am ci ak dogu ak détermination bu baax a baax, suñu borom fekk ko ci ba mujj gi dem na sax ba banque yi ci boppam ñooy daw di ko laaj ndax mën nañ laa lebal déet. Loolu lépp ci ak dogu la ak liggéey ak fonk liggéey, te loolu lépp exemple la war a doon ci réew mi, ci doomu réew mi nga xamante ni maanaam ab sénégalais la moom, pare mu taxawal li mu taxawal. Loolu royuwaay la ci képp koo xamante ni tamit jóg nga di doomu réew mi, war nga ci am yitte ak fas, parce que xam ne liggéey rek moo mën a fay. Maanaam àdduna moom liggéey, ku liggéey rek Yàlla mën na laa cee defal teraanga. Kon loolu tamit ab yoon la moo xamante ni wane am tamit li ñu seetlu ci moom tamit, diir bi ñu àndee moom, xam ne nit ku oyof la, ku mën nga fay ñëw ba dem te doo mën ngaa bañ xam sax ni moom ba ku oyof la. Maanaam yére yi daal weesu comme xeetu yére yi masoon nii dakk la daan faral di sol noonu. Nga xamante ni bu daan dem xanaa peut-être ci réunion yi nga xamante ni ci wàllu yow la daan sol ba veste ak ay cravate ak yooyu, waaye lu weesu loolu moom yére maanaam nit ku simple la woon, nga xamante ni maanaam amul woon benn rëy. Bi muy tàmbali fii sax, bi mu fii soog a ñëw sax di fi ñëw, moom wotoom moo ko doon dawal boppam. Maanaam bi mu demee ba nekk xaw a wéradi di nekk ca mag sax, ci la amum chauffeur, amul gàddu ko fu mu dem moo daan yóbbul boppam.
Ba amu ko nga xamante ni moom ak woyofam ak simple am, wax dëgg Yàlla loolu seetlu woon nañ ko ci moom. Ndax tamit ak dogoom tamit ci bëgg liggéey. Waaw, fii daan na fi toog bu ay guddi sax ci bu ñuy monter yenn machines yi wala mu am panne, daf fi daan toog ànd ak ñuy liggéeykat yi ci biir ay usine bi, sol kaskam lépp taxawu ko ba liggéey bi tegu ci yoon. Dëgg Yàlla ku amoon yitte la ci liggéey bi, ku ci amoon détermination. Ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fii mu jógee, te sunu borom xare ko àjjana, te li mu fi bàyyi tamit sunu borom teg ci loxo, sàmm ko ba ñi fi nekk tamit sunu borom kàttan leen dafa leen ak wér ba liggéey bi ñu àggale ko fu lu kawe njort. Njaboot ak bi mu fi bàyyi dem sunu borom teg ci loxo, wuutu ko ci moom, te sunu borom wuutu ko ci wuutu njaboot gi ci moom, te defal ñu tawféex ak ba liñ ci bëgg ci liggéey bi yëpp Yàlla defal ñu ci tawféex, fekk ñu ci ak tawféexam ak taysiiram. Solo kon daal wax dëgg Yàlla ci gàttal xam nañ ni daal nit ku amoon dogu la, amoon yitte ak tamit ci wàllu liggéey moom wax dëgg Yàlla. Ku am liggéey yi ñu fiy def faral di liggéey yi ñu fiy def moom mooy farine bi ni nga ko gisee ci tableau yi ni ñu koy wanee fii, farine lañ fiy liggéey ak aliment bu ginaar yi ak aliment yi jëfandikoo xar yi, nag yi ak fas yi yëpp, yooyu lañ fiy faral di liggéey.
Jërëjëf mbokku seetaankat yi, di leen fàttali ne yéen a ngi seetaan seen émission Rencontre avec ci seen chaîne Maoul Hayaat TV. Di leen dolliwaat di gërëm bu baax a baax ci bàyyi xel bi ngeen di bàyyi xel programme groupe Maoul Hayaat communication. Mu mel ne tey nag sunu gan ñoo ko fekk fii ci NMA Sanders ci biir Ndakaaru. Ni nga ko tijjee nag ci ñaanal jëmm ji nga xamante ne moom moo sos bërëb bi di Serigne Ahmed Amar. Dégg ngeen kàddu yu rafet yi nga xamante ne bàyyi ko ne ci Serigne Gora Gueye ñëw ci jëmm ji di Serigne Ahmed Amar. Ba tey rek ci seen biir émission, Serigne Mouhamadou Lamine Gora Gueye, mel na ne xam nañu yaa ngi si bërëb, yaa ngi si entreprise boo xam ne nit ñu bëri dañuy faral di xëy di fi dajaloo, kenn ku ci nekk di am loo yóbbu sa kër di sa wërsëg. Ndax mën nañ xam naka ngeen di dundee ak ci loolu, yëngu bi, dugg bee génn bi, ak itam li nga xamante ne moom ngay liggéey muy wàllu comptabilité ci wàllu koppar, naka ngeen boolee loolu yëpp ak seen diine ak taalibe gi nga xamante ne sëriñ bi ci la leen yar, naka ngeen koy dundee fii ci biir daara ji?
Waaw, boo xoolee wàllu liggéey bi ak ni nga ko waxee, laaj ci liggéey bi ak wàllu diine ji ak taalibe gi, xam nga booy seet ni diine dafa taawu lépp, diine dafa taawu liggéey ak dundinu doomu aadama. Ba yar bi nga xamante ni ku tedd gi yar nañ ko ci diine, maanaam loolu day taawu lépp, sa dund da ci feeñ ci lépp looy def it, loolu da ci am jeexital. Loolu moo tax it wax dëgg Yàlla liggéey bi amuñ ci benn, boole ko yi nga wax yëpp, amuñ ci benn jafe-jafe, ndax li ko jiitu la, maanaam yar bi nga xamante ni yar nañ ko ci diine mooy taawulu lépp ba jànkonte nit ñi, liggéey nit ñi, ni ngay jànkonte ak ñoom ci xeeti nit ñi ak ci xeeti pas-pas yeeg jikko yi nga xam ne wute nañ yëpp. Yar bi ñu la ci yar moo lay dimbali ba loolu lépp da nga koy mën a taaw, day du mën a diis ci yow yenn diis yi, tey du la mën a gaañ ndax yar bee tax. Loolu ñu ngi koy sante suñu sangu tedd Cheikh Mouhamad Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, di ko ñaanal tamit Yàlla guddal aw fanam lool te wéral ko lool ba liggéey boobu tamit mu yaatu lool ci àdduna bi ba daj, parce que loolu mooy defar àdduna. Parce que foo mën di nekk tamit lañ la jox nga saytu ko, te saytu ko ci lu ci jaar ci yoon ba ñëpp yaakaar yi ñu amoon ci saytu boobu tamit seen xol sedd ci, seen xol dal ci. Loolu tamit wax dëgg Yàlla bu yaatoo àdduna bi day jag, parce que ci domaine yëpp bu yaatoo rek àdduna jag. Loolu moo tax li nga laaj daal wax dëgg Yàlla yar boobu mooy tax mooy taawu lépp ba sunu ba dundin wi ak jëflante gi lépp da loo yar boobu moo koy taawu. Ba wax dëgg Yàlla liñ ci doye di doy ak liñ ci xeebu xeebu yëpp ndimbal loolu lañ am, waaye du sunu jàmbaar sax, waaye du sunu góorgóorlu, du sunu Pastef, waaye ndimbal loolu yar bi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat yar nañ ko mooy taawul jëflante gi ñuy jëflante ak doomu aadama yi ak wàllu liggéey bi yëpp di nga xamante ni ni ñu koy fonkee day mel ni ñu jël sunu ngàbb ñu nodd ci jàkka ji, ñu ngàbb sunu tànk dem julli ji. Noonu lañ ko jàppee. Bu ñuy xëy sunu kër tamit yitte jooju lañ, yéene jooju lañ ci am ba ñuy jëflante nit ñi tamit. Kon noonu loolu moo ko taawu. Waaw, kon loolu tamit ñu ngi koy sante sangu tedd bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Serigne Mouhamadou Lamine Gora Gueye ci tontu yi nga xamante ne leer na nañ te am na solo itam.
Mu ñëw ci li nga xamante ne dégg nañ ko sang bu tedd bi wax ko ne bi muy gisante ak yéen ci bu njëkk 1998 ci université Cheikh Anta Diop, ni ngeen leerale itam ci laaj bi ci diine ji nga xamante ne moom moo taawu liggéey bi, mooy tax ak yar gi nga xamante ne sëriñ bi yar na leen. Ndax sëriñ Gora, mën nga ñëw ak ñun ci gise bu njëkk boobu 1998 université Cheikh Anta Diop, ak itam li ci topp, maanaam li ci topp mooy wan yoon ngeen jaar ba xamante ak sëriñ bi, comme diine ji itam juñu nga ko sànq, ndax njëkk dajeek sëriñ bi, ndax pas-pas boobu mi ngi fi woon, pas-pasu diine, pas-pasu sellal, pas-pasu jublu suñu borom, njëkk ngeen di dajeek sëriñ bi, ak itam bi ngeen dajeek moom, fi ngeen jaar ba dajeek moom, ak itam li nga xamante ne gis nga ne daal yow ci sa digganteeg sa borom yokku na, ci sa digganteeg say morom yokku na, waaye itam ci sa jikko yi rafet itam gis nga yokk na bu baax a baax. Ndax képp ku xam sëñ Gora xam nga sëriñ bi, képp ku xam sëriñ bi xam nga sëñ Gora. Ndax mën nga ñëw ñun ci sa digganteeg Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ca cëslaay ga, ca tàmbali ga ba fii ñu toog di wax ak yéen?
Waaw sëñ Baye, comme ni nga ko waxee rek, sang bu tedd bi di ni nga ko waxee, ci 1998 lañ njëkk a daje foofu ci université Cheikh Anta Diop. Boobu ku ñu naan Jibi Njaay néegam lañ sang bu tedd bi ñëwoon. Ma daan faral di ñëw foofu ci néeg ba, fa la ñu daje, foofu la ñu gisee. Wax dëgg Yàlla, booba jot nañu di waxtaan. Booba Yàlla dogal na tamit, Yàlla xiiroon na ma ci bëgg diine, waaye comme nanga ci daan nab na bi, waaw, donte tamit boole ak jikko yeeg yi yëpp ma ngi ci doon ci biir, waaye nag booba Yàlla xiiroon nañu daal ci bëgg ko ak di ko tamit di ko xeeñtu suñu borom mooma. Booba sax ñu ngi doon waxtaan ci diine, moom la doon wax nan boobu tamit loolu moo ñu yitteloon ci diine. Ba ci ay waxtaan ci sëñ Sam boobu sax ba ay wax ay kaset doon nañ ci wax yi maan déglu, am naa kaset yi, am naa kaset ba bis boobu sax mu naan ma kaset yooyu nag ma ko ma déglu. Bi ma ko joxee sëñ ji mu déglu ko, dafa ni yii sax jotoon na ko kii. Wax dëgg Yàlla, ñu koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, di ko bàyyi xel ba ñëw fii ci kër Mbaye Fall fekk si ko fi. Bis boobu benn tàkkusaan la nii ci benn dibéer, ñëw fekk si ko foofu ci kër Soxna Ndeye Gueye, foofu la nekkoon ci néeg ba. Wax dëgg Yàlla, boobu bu ko gisee rek xam nañ ni wax dëgg Yàlla kuy wut Yàlla wala kuy bëgg lu baax rek ba dajeek moom rek egsi nga. Wax dëgg Yàlla, ki ma àndaloon sax bi may ñibbi sax dama ne ko yërmande yi suñu borom la moo ngi nii moo, waaw, loolu laa ko moom. Bi ñuy ñibbi moom maa ngi ko yërmande suñu borom moo ngi nii. Waaw, donte sax la ma doon wax xawuma ko, waaye ab yëg-yëg la. Waaw, wax dëgg Yàlla, diir bi ñu àndee moom loolu lépp tamit ci diine, ci tegu ci njub, ci siraatal mustaqim, wax dëgg Yàlla loolu dañu xiirtal. Daanaka yow boo doon wax naan yow da nga daan nam na bi ci diine sax, waaye boo doxee ab tuuti di nga xam ne daanaka sore naag diine ji nga doon tuddee diine, sore naag ak li nga nekkoon. Waaye loolu lépp ci yërmandeem ak taw ak kiim diñ ci teete ndànk-ndànk, comme ku yore sa parental rek ni nga koy jàppee muy dox ndànk, di ko teete, di ko teete ndànk. Tamit wax dëgg Yàlla, yërmande ji moom foo ko takk weesu na ko. Njàqare loo am sax boo egsee ci moom rek loolu daal di dañ fi saase. Waaw, wax dëgg Yàlla, mu jàpp ñu ci noonu, jàpp ñu, jàppee ñu nag yërmandeem, waaye jàppee ñu tamit sunu melo wala sunu jëf, waaye yërmandeem la ñuy jàppe woon ba ci sunu jamono tey ji tamit, ba ci fa may waxee yow tamit loolu la ñu jàppee ba léegi, yërmandeem jooju rek, waaye jàppewuñu sunu melo wala sunu doxin. Waaye wax dëgg Yàlla, lañ daan dégg di ko wala di ko ñu koy jàngal, di ko dégg ci yonante bi, jikko yi, melo yi, wax dëgg Yàlla ci sang bu tedd bi lañ ko xamee. Waaw, loolu dañ ko daan dégg ñu koy wax rek, wala ngay dégg ñu koy def siira di ko wax noonu, waaye boo jax soo moom nga koy dunde. Waaye jikko yooyu nga xamante ni ni ko sëñ Tuubaa di waxee, wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan zahara, moom boo jàpp boo kii ak moom rek di nga gis ni jikko yooyu tamit mi ngi ci moom, ci yonent bi. Yooyu nga daan dégg ci yonent bi yëpp dafa nekk ci moom. Yërmande ji foo ko takk moom weesu na ko. Moom daal ci tab geeg jikko yi nga daan dégg rek ci gàttal, moom boo ko lambee ci moom daj ko ci lu wér, ci loo xamante ni ku jaxasoo moom doo am lu ci sikki sàkkam. Wax dëgg Yàlla, mu jàpp ñu ci noonu, ci yërmandeem jooju, diñ ci tette, diñ ci tette, wax dëgg Yàlla, ba fi ñu toll tey ñu toll fi, wax dëgg Yàlla. Te loolu lépp ak yërmandeem la ak mu baaxam, waaye du pas-pas bu ñu amee woon ak du yitte ju ñu amee woon wala du melo woo xamante ni amee woon nañ ko. Waaye wax dëgg Yàlla, loolu lépp ci yërmandeem la lañ ko jàppee. Da ko faral di wax sax booba, boo gisee léegi fu may dem yére wolof yi lay sol wala yére yi ma nga gis, waaye jamono yooyu boobu pantalon chemise la daan sol. Waaw, mel ni ñëpp rek, ni ko ñëpp meloon rek, noonu nga meloon rek. Waaw, wax dëgg Yàlla, Tamit daan ko boole tamit di bëgg Yàlla, di ko donte daan ko doon dégg di ko bëgg, parce que maa ngi doon booba jamono yooyu sëñ Sam daanaka dama ko daan déglu, daa ma tàqale ko di ko déglu. Même bu ma daan jàngi sax damaa amoon Walkman, cassette bi dama ko daan def ci Walkman bi, su may déglu, bu may dem ci yoon bi yëpp damay déglu, bu ma ci classe bi tam damay déglu, bu ma dindee rek mooy prof bi dafa taxaw ma dindi, su bu cours bi jeex ci saase tamit ma defaat. Nga xamante ni wax dëgg Yàlla amoon bëgg gi mu ngi woon, waaye tamit xam gi ak daj gi tamit amul woon. Waaye nag bi ñuy egsee ci ku tedd gi moom la ñu daj dëgg dëgg moom daj. Nga xam ne nag yoon wi moo ngi noonu, dañoo làmbatu rek waaye yoon waa ngi nii. Waaw, wax dëgg Yàlla mu teg ñu ci yoon wi nag, tegin wu rafet goo xamante ni gu ànd ak yërmande boo xamante ni amul benn tolof tolof ak benn ñagas-ñagas. Wax dëgg Yàlla loolu la mu ñu tette ñu ci gën gaa rafeti anam. Waaw, ñun nag sunu matadi ak sunu doy tamit waa xoolu ko. Waaw, donte ñoo fi gën a matadi, ñoo fi gën a doy, waaye loolu lépp moom xoolu ko. Waaw, moom ak matam ak yërmandeem rek la ñu jàppee ba suñu jonn tey ji. Wax dëgg Yàlla loolu day gën a na mu day gën a kawe rek, day gën a yokk rek. Na mu ñu jàpp woon ci yërmandeem googu rek, saa su nekk waxtu nekk rek loolu da koy gën a feddali, da koy gën a, day gën a kawe rek. Waaw, loolu tamit amuñu ak payam, amuñu payam, loolu amuñu ak payam, amuñu bu ñu goree tamit wax dëgg Yàlla dañoo war a sax di ko liggéeyal ba keroog suñu ruu di taxaw dem, te loolu mooy suñu dee. Te tamit naa wax bi suñu bàyyi tamit yit yéen jëm amoon fii rek, fii bi fi ñëw poste boobu ma nekk nii dafa nekkoon poste boo xamante ni dañuy amoon ñaar ñoo xamante ni dañ ci doon kii compétition la, ñaar pour ñaar lañu war, waaye kenn rek moo ci war a nekk. Waaye yéene jëm amoon moom mooy fii bu ma fiy dugg moom jenn yéene laa fi amoon, bu fekkee ne fii ma nekk nar ma fiy liggéeyal Cheikh Mouhamadou Mbacké Maoul Hayaat, Yàlla poste boobu ma ci jot, pas-pas boobu laa ci amoon. Ba Yàlla dogal tamit, Yàlla dogal ma poste ñu bàyyi ma fa. Ki ma fa doon nekkal tamit Yàlla dogal tamit moom ci yërmandeem boobu tamit maa ngi ko doon ñaanal tamit sama biir xol, man ni ma yéene woon sama bopp parce que tamit moom noonu laa ko yéene woon. Yàlla xam li ma tiim xam na ko. Ni ma ko yéene woon sama bopp tamit noonu laa ko yéene woon. Wala Yàlla matale suñu yéene ak suñu ñaan yëpp ba jox ko beneen. Waaw, moom bàyyiwuñu ko foofu rek, waaye dañ ko utal feneen. Ba léegi Yàlla dogal na ba mi ngi ci usine bi nekk Potou, responsable la fa sax, responsable commercial la fa. Yàlla na ko Yàlla doole tafe ku baax tamit. Waaw, ñu naan ko Ibrahima Babou, ku baax ku ak ku amuk taalibe. Wax dëgg Yàlla noonu la ñu fi nekkee ak ñi fi nekk tamit wax dëgg Yàlla tamit ñu baax. Wax dëgg Yàlla ñu amu yëg, ñu amu yitte ci liggéey bi tamit, am ci pas-pas. Ñi nga fi doon jot a waxtaanal yëpp wax dëgg Yàlla ay responsable lañu, waaye tamit ñooñu ñëpp ñu safoo lañu, ñu baax a baax a baax la. Seen baax rek la ñu wax, waaye du ma jëflante ak ñoom. Wax dëgg Yàlla seenu baax rek la ñuy wax. Wax dëgg Yàlla ku ci nekk rek ak mbaaxam moom foo ko natt rek da koy weesu. Wax dëgg Yàlla ñu nekkin fii tamit nekkin mu rafet, nga xam ne daanaka boo fi ñëwee da nga naan benn famille la. Bu ñu xëyee fee may damay fay dafa tàngal ko fay gars yi yëpp dañu fi ñëw naan kafe, ku nekk dellu sa liggéey. Wax dëgg Yàlla nag ni nga wax ci sangu sedd moom mënuñoo wax ci moom dara sax, parce que xam naa ne wax dëgg Yàlla ni ñu téye ak nu ñu jàppee, ñun dañ ciy am kersa saa su nekk, waxtu nekk kersa goo xamante ni dem na dayoo, parce que lépp rek moom ak mbaaxam la, lépp rek ak woyofam la. Ak woyofam day àgg ba nga xamante ni toujours sax di toogee ak ñun di waxtaan ak wax wàcce boppam ba nga xamante ni saa su nekk boo toog da nga naan sax yow boo xamulee sax da nga ñëw fekk ñu toog sax da nga naan moroom la. Wax dëgg Yàlla lu ak woyofam la goo xamante ni dem na doyo. Yenn saa yi moom da ngay am kersa lool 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 lool, xam ne yow du loo mérité, du sag melo, du sag dara, waaye ak woyofam la ak loolu tamit ñu ngi ko ci ñaanal tamit. Te tamit ba tamit loolu lépp ñu ngi bàyyi xel tamit liñ fi indi rek, donte moom wàcce na boppam, doy bu wàccee woyofal na boppam, doy woyofal, waaye tamit ñu xoolewuñ ko bët boobu. Wax dëgg Yàlla xoolewuñ ko bët boobu. Wax dëgg Yàlla loolu meloon la, waaye ñun xam nañ li ñu fi indi te xam nañ tamit donte nañ ko jàppee matul sax, waaye ñoo ngi cay ndam na bi. Wax dëgg Yàlla xam nañ fi mu ñu indi jëlee ak fi mu ñu indi, te di ñaan tamit Yàlla saxal ànd bi te dolli koo gën a rafetal bu baax a baax a baax a baax. Yaakaar gi mu am ci ñun tamit Yàlla gën koo saxal ko te mottali ko ci gën kaa rafet ci anam ci lu kawe suñu jot, donte ñun jaam yu xeebu lañu, yu doy di lañ. Dëgg Yàlla jàpp nañu te wóolu nañu boom ci wàllu boppam, wóolu nañu lu bare, lu bare duñ koy waxtaan ñu, waaye ku ñu wóolu daal moom ci boppam, waaye moom meloom la. Waaw, moom noonu meloon la, waaye ñun moom xam nañ suñu bopp, waaye tamit ñu ngi koy sant dayëpp sant boo xam te ni am na fu mu tàmbalee waaye am na fu mu yem.
Jërëjëf Serigne Mouhamadou Lamine Gora Gueye. Mel na ne Ñu bëri rek ci ñun taalibe yi suñuy jébbalu ñaare, li waral jébbalu gi mooy bëgg rek làquwaay boo xam ne ñaare jaamu Yàlla sax lu ci bëri dañ koy xaw a sofantal. Ndax yow sa digganteeg sëriñ bi loolu la woon, wala ci ban yoon maanaam ci la leen teg? Ndax bi ngeen jébbaloo, ndax da leen doon mi ngi leen di jaamuloo Yàlla, wala ndax da leen a boyal bàyyi leen noonu rek ñu mel ne yeneen taalibe yi, lu ñu neex def, lu ñu neex wax, daal di yaakaar sëriñ bi?
Jërëjëf Cheikh Mouhamed Lamine Baye. Ñun boo jamono jooju ñuy jaayante booba sëñ bi jaayante nañ sax boo li jaayante sax ñu bëri sama classe yu bëri xamuñu woon sax loolu, waaye sëriñ bi ci ndimbalam moo ñu teg ci yoon, teg xamal ñu, dañu xamal ndànk-ndànk, dañu xamal ndànk-ndànk ba ñuy amuk bëgg di amuk ak yitte da ca dox. Waaye jamono yooyu tamit jaamu Yàlla gu xawat gu tar la ci moo ci kiwal. Jamono yooyu daan nañ tudd Yàlla lu baree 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 bare, jàngaaru Alxuraan moom foo nekk na fa nekk, boo toogoon sax di gis kuy waxtaan sax dalay def problème, naan dalay def benn problème parce que xalaatoo ko moom toog nii di waxtaan nii, déedéet. Booba su foo la teg yaa ngi sukkur di jàng di tudd Yàlla, wala ngay jàng Nuuru Daarayni, wala ngay jàng Alxuraan. Tudd Yàlla daanaka dem ba nga xamante ni sax yow nit day romb nuyu la sax nga fayee ko ni ngay fi mu la fekk ci tudd Yàlla bi nga fayee ko loolu, nga xam ne yow sa xel da nga ko daan contrôler goo xam day dem dayoo, bu rëccee rek xalaat leen ci àdduna sax, maanaam tiitaange gi ngay jànkonte ak tuub day dem dayoo, maanaam lenn lu jëm ci àdduna wala lenn lu ci kii sa xel daawu ci nangu doo wax, da nga ko daan contrôler. Boobu jaamu Yàlla gu tëdd di nelaw nii jamono yooyu moom koy fàttaliku, boo ko defee sax da ngay mel sa bopp daanaka nelaw moom da nga ca daan xéewlu tamit noonu. Loolu koor gàtta nga yu toppatoo la lañ daan def. Ak tamit naafile jamono yooyu am na ñoo xamante ni sax 100 rakk daan def ci guddi gi. Waaw, guddi moom xalaatoo ko te naafile woo ba léegi sax, waaye jamono jooju moom ni mu taree woon moom bokkul ak léegi. Boo koy sax xam nga tey jamono ji sëñ bi sax mi ngi wax ay ngëneel ak ay yenn may yu demee noonu, booba du toog dégg. Waaw, jaamu Yàlla rek, waaw, jaamu Yàlla rek moom jaamu Yàlla rek ak rafetal ak maandu jamono yooyu loolu nga xamante ni sax bu la Yàlla mayul ak dëgër, Yàlla mayul la tamit ak tawfeexu boole la ci sax, boo ñëwee doo fi mën a toog, ndax da nga naan lii sa bakkan attanu ko. Waaw, wala Yàlla moo lay Yàlla lay jëral dëgg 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 moom moo tax nga fi mën a sax. Waaw, ndax jamono yooyu moom amu ci boole, doo dégg lu neex, doo dégg lu neex foofu ci wàllu, waaw, doo dégg lu neex. Waaw, jaamu Yàlla gu tar rek. Daanaka xam nga dox nit, xam nga ab dox mooy def loolu, mooy dox loolu, da nga dugg ci étape bi waaye jaamu Yàlla gi moom luy sax la, luy wéy la, te lu giir suñu giir dund nga koy def. Waaye ab dox moom mooy loo xamante ni dafay da ngay comme dox rek, foo jógee fii da ngay daal nekk fële di dox di wéy. Waaye loolu tamit du soppiwul ci lenn, maanaam jëfin yi ak xalaatin yi ak gisin yi mooy soppiku, parce que na nga daan gisee am na boo doxee doo ko da ngay gisin boobu day soppiku ci yow. Na nga daan xalaatee tamit boo doxee tuuti da ngay xam day soppiku ci yow. Na nga daan gisee comme àdduna ni nga koy gisee ak nit ñi ni nga gisee day dem bay soppiku yëpp ci yow, parce que beneen gisin nga ciy am bokkul ak na nga gisee woon. Waaw, parce que ab dox moo laaj loolu fi nga toll, comme rek boo ko jëlee ci mu ko misaalee ci xale buy raam wala buy dox, noo muy toll ak na muy xalaatee du bokk bu demee ci yenn at yi, bu demee tam ba nekk mukallaf ba yenn nekk at du bokk. Waaw, noonu tamit noonu la xaw a maanoo woon. Waaye nag li nga xamante ni mooy cosaan li, cëslaay li jaamu Yàlla googu moom daay man la, maanaam kooku doo nit ki saa su nekk waxtu nekk luy feddali ko ci moom te luy sax la ci moom. Maanaam jaamu Yàlla cër yi sax nit ki dina dem ba mën nay néew ci moom, waaye jaamu Yàlla xol mooy di ëpp solo, te nit ki day dem ba jaamu Yàlla xolam di xalam sunu borom ak di ci xalaat lu mu gis di mu koy delloo ci sunu borom. Loolu mooy gën a kii di jaamu Yàlla cër yi. Waaw, te loolu tamit moo ëpp doole, moo ëpp doole. Waaw, loolu tamit sëñ bi ne la ci tàggat ba lu ba yooyu yëpp da nga cay sunu borom dana la ci dimbali, daf la ci ubbi ba nga xam lu nekk. Waaw, nu mu tëddee jaamu Yàlla bu nekk sax di nga dem ba mën nga xam lu tax. Waaw, loolu lépp ak ci ndimbalam ak tawfeexam Yàlla dana dem ba ubbi la ci. Waaye yooyu yëpp moom wax dëgg Yàlla jàpp ko moom mooy li ma mën a wax, mooy ci li wér te lu wóor mooy dëgg jàpp suñu borom. Waaw, boo jàpp moom jàpp nga sunu borom bu wér, tant que bàyyi woo yaa ngi jàpp suñu borom.
Tant que bàyyi woo laax de, yaa ngi jàpp sunu borom. Te loolu mooy li wér, lu am loo xamante ni amul naatam la, amul xeer xaar. Jàpp ko mooy jàpp sunu borom bu wér. Tant que bàyyi woo ne yaa ngi jàpp sunu borom, waaw. Te tamit bëgg gi ak jàpp gi, loolu mooy jariñu taalibe ci, loolu mooy jariñ képp koo xamante ni yaa ngi jàng tamit. Bëgg gi ak jàpp gi mooy lépp, te Yàlla nañ ci Yàlla saxal. Te loolu lépp ndimbalam la, moo ñu ci tàggat ba loolu lépp ñu mën koo xam ba mën cee, te mu xam ne kàttanu duñ ciy ndam na bi.
Jërë ngeen jëf mbokku seetaankat yi, ñu leen di fàttali yéen a ngi ànd ak seen télévision Maoul Hayaat fii ci NMA 102 ci Ndakaaru, di ci dalal Cheikh Gora Gueye, nekk jëwrin ci sëriñ bi. Wax naa leen sànq ne képp ku xam sëriñ bi xam nga Cheikh Gora, képp ku xam Cheikh Gora xam nga sëriñ bi. Kon du ñu def lu dul ànd ak waa régie dem déglu témoignage yi nga xam ne ñi mi liggéeyandool wax nañ ko fii, waaye déglu itam témoignage yi nga xam ne ay mbokki taalibeem ñi nga xamante ne nekk na ak ñoom ci diwaanu Yaraax wax nañ ko. Su ko defee ñu dellusiwaat ci plateau bi.
للمصطفى نويت ما يجدد سنته الغرا وإني أحمد.
Sëñ bi teg suñu kanam sëñ Gora Gueye mii suñu jëwriñ, waaye nag mu def ko tam jëwriñ ñaari diwaan yi nga xam ne mooy Yaraax Forbe ak Yaraax Feeraay. Kon lu ñu mën a wax ci jëmm ji mooy de façon relation humaine yu mu am ak ñun rek ba pare. Njëkk ngay wax sax diggante taalibe ak taalibe, mooy dafa humble daal, ñu mën a wax dafa humble. Te ba ma ko xamee tam, yaakaar naa mi ngi bëgg a def ab diir. Te ni ma ko xamee woon, bu doon tam am na position sociale bu changé it, ni ma ko xamee woon démb noonu laa ko xamee tey. Amul góor boo xam ne dama ko xamoon démb ak góor boo xam ne dama ko xam tey, déedéet, c'est la même personne, amul benn changement ci diggante gi. Te li gën a neex tam mooy oyofte bi tam dafa gën a yokk ci sama seetlu. Di koo xam ne tam humainement tamit mooy ñoo xam ne ndax day nemmeeku ni sëñ bi di doxee ci nemmeeku say wayjur, moom tamit noonu lay def. Ndax ma yaakaar naa bu dee am na jëwriñ boo xam ne sama waajur bu jigéen xam na ko, yaakaar naa moom la. Kon di ko ñaanal Yàlla suñu borom lafal ko cat. Te li gën a ndax booy xool processus accomplissement taalibe Maoul Hayaat mooy ni mu mel nii ci sama gisin bu xaw a yaatu ci moom, ni mu mel nii, ndax boo boolee nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, maanaam humainement nga bañ a ëmbal sa xol kenn lu ñaaw, ak jëflante gu rafet it, saa su nekk da nga koy gis ci moom. Kon lu ñuy wax de manière ramassée rek, lu ñu mën a wax ci jëmm ji. Lu si leneen tamit mënees naa am nit juñu rek dina doy borom xel ci jëmm ji ni mu mel. Waaye ñaan nañu Yàlla may tamit li ñu ci wax ci moom it mu doon ak njëriñ ci képp koo xam ne tamit mi ngi koy déglu.
Bi mu duggee Dakar, bi ma ñëwee, sëñ bi dafa ne ma woon boole naa la ak sëñ Gora, waaye depuis mu ñu boole ba léegi moom, wax dëgg Yàlla, masta changé. Waaw, li ma gën a neex si moom mooy oyof, wàccee boppam ba yem ak gaay yëpp, nekk jëwriñ joo xamante moom vraiment c'est un exemple. Voilà, moom oyof la, yaatu, yërëm ñu, téye ñu comme ay rakkam, ñoo bokk sëñ bi, waaye daf ñoo considéré comme ses propres frères. Waaw, man dëkkoon naa Yaraax dend ak moom ba ni ma tuxoo Maris it, teewul maa ngi ci daaraam, ci daara ji, mooy suñu jëwriñ, ñuy nekk foofu guddi àjjuma. Vraiment bu ñëwee guddi àjjuma, kaf geeg ree gi, doo xam ne sax kii mooy sa jëwriñ. Voilà, gars yi ñoo koy njëkk a jël parole sax, pour mu jël parole c'est un problème daal. Pour vous dire que nit la koo xamante ni dafa oyof, jikko yi ñuy wax si murid daal moo ngi si moom, royukaay la quoi, vraiment royukaay la. Ñu koy ñaanal Yàlla gën ko fay yàggal ba lépp lu mu namm si yoon wi ñu ànd kook moom, mu jiite ñu si sëñ bi, ñu nekk ay taalibe daal. Loolu daal laa xamoon ne mën naa ko vraiment jikko yi moom bu ma nekkoon fii di ko wax du jeex, waaye ku baax la, ku oyof la.
Bokk na ci ñi ma njëkk a xam ci taalibe sëñ bi boobu ci jébbalaguma, ndax boobu ñu ñëw Yaraax ci sëñ Moussa Traoré di fa jàng si, ma ràññee ko ci ñëw gi ñu fa nangoo ñëw di fa jàng si ak seenu oyof, ndax it du ñuy maas suñu mag sax moo leen mag, waaye ci oyofam, ci njulliteem, ci bëgg lu baaxam, amu ci xaaj, amu ci seen. Ñu jëfante ak moom nag ci jëfante ak jullit, ndax bu ma juumul suñu xamee amoon na jamono jooju, waaye ci li ñuy wax ci taalibe Ak jaay sa bopp te da nga ko dëggal, loolu lañ koo xam ci moom, ndax it nekkul lu ñuy wax waaye dañ ko dund ak moom. Ndax benn bi ñu ciy njëkk a joxe mooy jamono ji nga xamante ni sëñ bi ñëw na fi, boobu yàgg na, moo juumut 2004 moo juumut. Sëñ bi ñëw fii ci salle bi, moom mu ñëw, sëñ bi woo ma ñu toog ci salle bi. Sëñ bi ne ko da koo bëggal soxna, waaye dañuy ànd ak moom, naa ànd ak moom ba kër soxna su kay Géey, ñu won ko ko mu xool ko. Ci taal bi gu rafet mu ne ko man de wax dëgg Yàlla bu ma la jaay sama bopp la amut lu muy tànn ci wet googu. Loo xool ba ne baax na rek baax na, dewuma fa xool ko, lijjantiwuma ko. Sëñ bi ne ko loolu ndigal la, jógal nga ànd ak Muhammad ngeen dem. Mu sàmmonteeg ndigal loolee ci jóg gi dem. Waaye bañ demee ba ak kër ga it, moo woo yaay ji mu génn, soxna si toog, ma wax liñ fi tax a jóg. Waaye la daa soxna si jël mooy soxna su koy moom dafa jóg na ko mën ne ndigalu ñëw fi loo fi indi, waaye ndigalu xool si dama ko amul, ndax sëñ moom ba ma ko joxee sama lépp laa ci wàcc, laa ci noppi. Kàddu boobu la fa waxaat, jóg dem. Ba ni soxna si ñëwaatee bañ koy yóbbu mu sëy ji, demaatu fa waxut. Nga xam ne ni maanaam joxe gi mu joxe tànneefam mu dëggal ko ci loolu. Yemul ci loolu it, ba soxna si demee foofu ab jamono ab diir, ndax boobu xëy na ñu ko xam, ñu ko xamoon xëy na tàmbaliwul ci jamono ji fi mu nekk, ndax boobu xëy na tàmbali liggéey gi demeewutoon noonu, léeg-léeg ñu xëy, léeg-léeg mu demee noonu. Ba ci jamono ñëw gi fii daan na jafe, nga xam ne Yaraax ak fii donc ñëw gi daan na jafe, waaye léeg-léeg lu ñu am ci semaine bi rek lu mu doon 20, 40 dañ koy téye ngir waaje ko dimanche ñëw siyaar si ko. Da nga gis ñaa xam ne bokk na ñi nga xam ne dañ daan ñëw sax paas dellu sax duñ ko am, waaye yitteeg ñëw gi ak dogu gi ak bëgg gi ak fekk gi dal doon jaral lu ne. Bay laa mën a daa it noonu lañ ko daan defee, nga xam ne jaral leen boobu amuñ oto, waaye day jar ñu dem kër sëñ Baye Fari fanaan, bu ñu xëyee ànd ak ñoom pour ñëw Manaaru. Nga xam yitte ci jóg siyaare ka nga bëgg lim lay jaral daan ko ko jaral. Waaye bañ demee ba soxna si Yàlla lay dogal jamono jooju moo jumut lettre xadir la, ndax yàgg naa ko wax sax waaye mosuma ci tudd tur, waaye boobu moom mii la woon. Ci Yàlla dogal soxna si tollu diggante, nga xam ne dem na ba tollu diggante, yaakaar naa bu mu juumut soreetul sax ak lañ ko àppaloon, mu tombeeg lettre xadir, ndax boobu lettre xadir sax la ñuy wax, daaw ñu wax cant, ndax boobu lettre xadir la ñuy wax, ndax yàgg na. Bañ demee ba dajale ci àddiya yi, boobu am na leen lu mu yoroon loo xam ne ca moom képp la yoroon, ndax ku doon doomu aadama it la ngay def moom boo sa soxna bu tollee jenn jamono da nga waajal loo xamante ni si dana jëm ci bu jikkee saa suñ la bettee nga mën, buñ la fëggee nga mën la fekkee lu dara. Waaye lenn 5000 moo jëm la yoroon, ba ñu joxe àddiya ji mu jox ngir jëm Yàlla, ngir dëggal jaayante nga mu waxoon ci jox na jëmmam, jox na àllam te muy dëgg ci moom, mu dugal ko ci. Ñu dem yàggut, soxna sa ñu yóbbu ko hôpital, maam gone. Waaye li ci gën a yéeme mooy ba muy ba keroog bañ koy ba muy dem, lu mu yor yóbbu, lu mu yor foofu yóbbu, lu mu yóbbaale mu yoru ko moom. Waaye ni maan Yàlla mu bëggul defantu ci dëggalam jaayante googee, bañ ko joxee ordonnance ba mu génn dem ci centre bi foofu, mooy centre bi nekk Yaraax, mooy waaye jamono ne woon na fa sax, mu ne fa rekkit am ku mu fa dajal koo xam te boobu xaaju guddi la, xamul lu fa indi waaja, ñu daje fa rekket. Te boobu moom lu mu jëndee ordonnance bi benn sax pikiir bi nga xamante ni moom la ñu waroon jëndee lool, jëmmi pikiir bi yaakaar naa mu jumul 5000 la jar benn pikiir bi rek. Waa ji ne ko yow loo fi def? Mu ne ko man de sama soxna laa fi indoon, maam doom ma war a jënd ordonnance yi. Waa ji nekk moom dafay ñëw am malade mu fi indoon, na ko jox ma ordonnance ma xool, mu jox ordonnance, waa ji moo ko jëndal ordonnance bi lépp jox ko. Ci ni ma nangoo jaayante, ndax gis nañ ci mu teg ci jéego yoo xamante ni si nag moom wax dëgg Yàlla, Yàlla Yàlla lafal cat te gën koo yokk. Ku oyof la, ku tabe la, ndax tabe li ci ëpp solo mooy jëmm, waaye ku tabe ci jëmmam la, ku tabe la ci suñu borom la ko dénk.
للمصطفى نويت ما يجدد سنته الغرا وإني أحمد.
Mooy jaayante nag nit ñi sama classe yi mën nañ koo wax, waaye du lu yomb. Boo nee ñëw naa jaay naa la, maanaam maa ngi jaayante ak yow, jox naa la sama bopp ak sama alal ak sama njaboot. Loolu ay wax la, kaddu la, waaye dëggal ko mooy li jafe, mooy li jafe. Moo tax jullit ñi bi ñu nee gëm nañu Yàlla nee maanaam jébbalu ngeen rek, waaye gëm defagu leen ko.
Gis naa ni am na ñu bari ñoo xamante ni dañ leen tegaat ci yoon, Ils étaient complètement perdus, mais sëñ bi daf leen tegaat ci yoon. Ñii ay woykat lañu woon, bon, ñenn ñi ay rappeur, ay mooy loolu daal, ñoo xamante ni daal dañoo xawoon a réer, mais gis naa ni sëriñ bi moo leen tegaat ci yoon bi. Ba boo leen gisee rek da nga leen di naw. Ñoo ngi sell, ñu ngi rafet, ah, ñoo ngi set, macha Allah. Ba pare ànd ak teey, ànd ak teggin. Ah, da ngay kontaan, sa xol dafay sedd.
Cheikh Gora, tànkinu démbam saa su nekk ay tànkinu tayam da koy gàcceel, c'est-à-dire que Cheikh Gora dalam, tegginam, bëgg sëriñ bi, yaakaar ko, wóolu ko, topp ko, loolu musul soppeeku. Te lu nekk day xew ci biir daara ji, mais daal dañu gis Cheikh Gora may gi nga xamante ne suñu borom may na ko ci dal, waaye itam ci dëggal ay kàddu démbam, jaayanteem saa su nekk day da koy gën a féddali, waaye doxinam mësul soppeeku. Cheikh Gora, lan mooy sa secret?